Moo ko denc am ca Laman Decc fu njugu. Laman Decc fu njugu mooy jur Amari Ngoone Sabel. Amari Ngoone Sabel moo yoroon yuga tàkko, am ci ngugaan tàkko, Samba tàkko ak Xuraja. Xuraja moo jur daaw demb Xuraja Kuli, moo jaay tubaab bi gore gi ci Ndakaaru, maami Sharafal.
Dëgg la.
Xuraja mi rakkam nag moo jur Ndaag Masina, moo jur Amari Sekk Ndaag mi dëkk Canaba. Yaa xam mi rakkam moo jur Amadou Roxee Fall, maam Serigne Fall.
Allahu akbar.
Kon Serigne Fall mbokkum réew mi la, waaye daa bàyyi lépp topp Sëñ Tuubaa, ay mbokkam mere ko. Waaye nag Sëñ Tuubaa da koo jaral de.
Waaw, nga ni bi sëñ bi jógee ci géej gi dane ko ana su soxna yi nga denc.
Avant loolu daa fekk Sëñ Tuubaa fii ci Ndakaaru, mooy fi Macky Sall di fanante këram la woon, Lambinaas la ko tudde woon, palais de la République.
Palais de la République.
Lambinaas nag baat bu njëkk bi olof la, baatu ñaareel bi arab la, muy lamb nit ñi. Lamb ji fi leen war a tewee, ki daan nit ñi te du nit fii la war a xewe, muy Sëñ Tuubaa. Keroog ci mag mu am 47 ans moom Sëñ Tuubaa, Maam Serigne Fall daf ko boot bi mu wàccee ci port bi. Sëñ Moussa wax na ko, nee na dañu ko wàkk boot keroog yóbbu Lambinaas, bég nañu mbég moo xam ne jooyloo na France. Sëñ Tuubaa keroog bi mu wàccee dafa sol jàllaab bu weex, daa kaalawu sëgg, waaye tax sëggaay ba nag taxul mu rus de, daa bari kersa.
Ndeysaan. Ci Sëñ Tuubaa.
Ba ci ëllëg sa Maam Serigne Fall ñu ko may naa la kër gi muy pale bii, parce que Sëñ Tuubaa moo tax jàmm rek fa am, parce que ki fa wàccee moo am solo, moo rëy, muy Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Lu toll ni pale bi nga xam ne fi war a xew, ñu may la ko, ngay mayaat naa la ko.
Mayaat naa la ko.
May naa ko Balla Coroog Maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta wax sëñ Balla Coro jëlal sama wàll.
La ilaha illallah.
Léegi Sëñ Tuubaa dem Ndar, jóge Ndar ñëw Louga, jóge Louga ñëw Sanusi, ñëpp taxaw seeni fas. Ki ñu wax sëñ Amar Samb, yéen a bokk sant, sëñ Amar Samb la Sëñ Tuubaa ni ana fasam, ñu ne ko mi ngi ni, mu ni ci laa bëgg a war. Ndax fas dafa tudd ridallahi la tudd, ngërëmul Yàlla.
Ngërëmal Yàlla.
Ndax Sëñ Tuubaa ne damaa dem géej liggéey Yàlla ba am ngërëmam, su ma ñëwee gis fas yi taxaw, tur wi moo ma ci dàqal, ci laa bëgg a war.
Ndeysaan.
Yàlla rek la bëgg.
Moom rek la bëgg de.
Ñëw ba ci buntu kër gi, musta xeeb nit moom Sëñ Tuubaa. Mu ne ana kër Siré, ñu dogaale ko, am ko ko dogaale. Moo tax nit day fonk nitam, ne ko kaay dal sama kër, loo wuti kër Siré? Mu ne ko fa la bëgg a dal. Waa ji ne ko kër Siré dafa ràpp, maanaam sëñ Siré mboolem dëkk bi moo fi gën a ñaaw kër. Mu ne ko bu këram ràppee xol ba daa sàkket ndax sama jëma ci nekk. Xol bu Sëñ Tuubaa nekk rek moo sàkketu. Sëñ Tuubaa def fa juróomi fani koor ga ba korite. Mu dem Daaru Salaam, maam Cheikh Anta gane na ko 8 fan, bisu Yàlla sàkk dina ko reyal 20 nag, 20 gëléem, 20 xar, 500 koppin, 10,000 ginaar ak juróomi bànjol bis bu Yàlla sàkk.
La ilaha illallah.
Ngan nga jeex, mu dem Daaru Manaan, daal di woo Sëñ Abdourahmane Lo, ni ko ana Ibra Fall? Mu ne ko moom de gëj naa ko gis keroog ca Ndakaaru ba mu la ganalee. Mu ne ko nañ ma ko wooli. Keroog ndànn Fall lañ ko wooye maam Serigne Fall, mu ànd ak 20 seex yu mu seexal, ku ne waroo fas ak sa taalibe.
Ndeysaan.
Bi mu ñëwee daal jox loxo Sëñ Tuubaa, mu ne ko Ibra Fall, ana soxna ya nga yoroon? Mu ne ko Mbàkke ñoo nga ci kër ga, bàyyi naa leen ndànd bi ma fay jógee. Sëñ Tuubaa ne ko dellul ndànd, boo demee nga may leen seen baat, boo ñëwee ñu door a waxtaan.
Loolu ay ku ko defoon ci jamono ji.
Maanaam loolu amul sëriñ bu ko mës a digle, waaye amul ku ko mës a jëf ku dul Serigne Fall.
Ana say soxna ya nga yoroon?
Ñoo nga fa. Li ci gën a yéeme nag ci mag mu am 45 ans nga xam ne war naa toog 3 weer du am soxna ngir ndigalu sëriñam.
Waaw.
Daa wan ginnaaw Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ne ko kaay, day xool ndigal li nga ko jox nu mu def ci moom, mu gis ni xol bi daa sedd guy, ndax nee dama gën a jox ndigal dañoo gëj a gise. Ma dem ni soxna yi ndigal jëb na de, sama sëriñ nee na ma yeewi leen, soxna yi daal di nangu.
Ndeysaan.
Ñu toog 3 weer ak nangam seen idda jeex, mu ñëwaat, Sëñ Tuubaa ne ko ana soxna ya? Mu ne ko ñëpp laa yeewi. Ana ñoo nga ci kër ga? Mu ne ko ana sa aawo ba soxna Faat Fall Wadd? Ma nga fa. Mu ne ko jox ko Issa Diène sa rakk la, na nga def lépp lu ca war. Moo yeewi si soxna may ko sa xarit na ngoo gën a garaaw.
Waaw, looloo garaaw moom.
Waaw. Jox ko Issa Diène sa
Loolu ndigalal Sëñ Tuubaa rek ko man moom.
Kese ko man. Fekk amoon na ci sëñ Laay Fall Ndar, sëñ Fallu Fall moo des ca guerre ba ca France. Soxna Roxee Fall mooy taawam bu jigéen. Ana Asu Silla? Ma nga fa. Mu ne ko jox ko Saxiir Gay Asu Silla. Moo jur Serif Asan ak sëñ Moussa Fall. Daana wax ni Serif Asan Tuddeewu moo ko naar buy jaay xorom wala coggal, ka ma ko tuddee Badar laa ko xamee.
Laa ilaha illallah. Tuddeewu ma ko naar buy jaay xaraki coggal, ka ma ko tudde Badar laa ko xamee.
Ka ma ko tuddee Bawol laa ma Badar laa ko xamee. Ana soxna Fat Diop Sayar? Sëñ Tuubaa laaj de, ana Fat Diop Sayar? Mu ne ko ma nga fa. Sëñ Tuubaa ne ko jox ko Muudu Fall Fat ma ndax su doomi bàyyee na nga def lépp lu ca war nag. Moo jur sëñ Aliou Fall Mbawar ak sëñ Mortala Fall. Ana Xadiloo? Ma nga fa. Mu ne ko jox ko Baara Sarr, lu mu ci am rek may naa la ko. Moo tax ñëpp ay Baay Fall lañu. Ana soxna Awa Diop Jaxate? Ma nga fa. Mu ne ko jox ko Saliou Fall ndax yéen a bokk ndey ak baay. Moo jur sëñ Bassirou Fall mu Sera Fall.
Waaw.
Kon soxna yi jeex nañu.
Jeex nañ de.
Mu ne ko bi ngay ànd ak moom loolu la say mbokk wax. Xam nga wax naa la fi mu bokk léegi ci dameli Kajoor yi.
Waaw.
Biñ toppee Sëñ Tuubaa dañ ko mere ni ko da ngaa yàkkamti, doo toog ba nguur gi ñëw ci yow ngay doon ko ngay topp ci nga xam ne amul maami buur sax. Muy leen daf maa jaral.
Oh.
Sëñ Tuubaa ni ko léegi demal ci kër damel ya nga takk fay soxna. Mu dem denc doomi damel Samba Yaaye. Damel Samba Yaaye moo jur Jëri Joor Ndeela mi ngay dégg.
Dëgg la.
Noppi denc doomi saa dënki. Denc doomi Mbaar Joor Siga. Mbaar Joor Siga cedd bu yëgoon boppam la.
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa fexe ba mu nooy Seera Fall denc doomam am ci soxna Fall Mbaar jox ko sëñ Basiru sa sëriñ.
Cey.
Moo jur sëñ Seex Asu Fall. Léegi nag Lat Joor mi ngi faatu 1886 Lat Joor. Ba 1902 ay soxnaam amul ku leen ñi yor ndax soxna yi am nañ xaalis. Yor nañ ay fasinaari góor, yor ak jur gu bari. Yor ay tool. Géer yi di leen tëggal fu ñu jëm. Ñu bari mbooloo, amul baadoolo bu leen mën a yor. Sëñ Tuubaa ne ko ñëpp yaa leen war a yor, soxna yi Lat Joor yi jël ñëpp jox ko ko.
Mu jël soxna yi Lat Joor yëpp jël jox ko.
Fab laal la faal ak pen la faal ak gañ siri jébbal Seex Ibra ci garmi ya bari.
Jë Sëñ Tuubaa.
Fab saa si mbooj ak kuma calamaan yi galawaar kenn dut lekk alamaan. Waaye daa mën a defar kenn ku ne boo xëyee da lay jox dagg mburu ni la ko ngang di jaar ci penc mi ngir réy gi nekk jamono dañ.
Mën a daj.
Waaw, walaay ko mën a defar.
Moo mën a defar de.
Kenn la.
Moo tax sëñ Musaa Ka ne ko defar nga sa bopp, defar jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp nag sa Wallaahi dëgg la.
nga jàpp sa njàmbur. Walaay walaay. Sëñ Tuubaa daa maanaam gore ci moom la fekk baax. Sëñ Tuubaa amul sët bu koy maame.
Déggoo ma ni. Gox yi ci Ndakaaru mooy sëñ Tuubaa.
Dëgg la.